فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام.
Auzu billahi samiil alim albaaxil xadim mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ koy faral di amal ci waxtu bi fii ci Daaray Kaamil Maktabatu Cheikhul Xadim, te ñu ñëw ci 27 fan, tombeeg le 17 mars 2026. Comme niñ ko baaxoo amal rek ci heure bi, ñu am thème bu am solo te mu nekk la bibliothèque Cheikhul Khadim et son rôle dans la diffusion du savoir et de la culture. Ki ñu ko war a defal nag muy ku ñëpp xam, bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey fii daara, bokk ci comité pilotage bi, muy Serigne Mbacke Diop Khoudar. Ki mu war a feggool jotaay bi mu war koo modéré, moom tamit bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw ci liggéey bi fii ci daara ji, bokk ci commission bi, muy Serigne Mbacke Ndiaye. Comme ni ñu koy faral di amale rek, bu ñu amalee waxtaan wi dañ koy dara jaale benn école wala benn association. Tey nag école bi ñu ko dara jaale wala ak association bi bu nekk école bi nekk groupe scolaire Lamp Fall, ñu nekk ñuy sol blouse yu bleu yi ak élèves yi ànd ak ñoom. Bu mel ni seen délégation bi, Moussa Ly, professeur d'anglais, teew na fi, ak Moussa Diallo, professeur mathématique, teew na fi. Xam naa ci njeexitalu émission bi sax Moussa Ly, prof d'anglais bi, dana wax ci kàddu école boobu di groupe scolaire Lamp Fall. Mu mel tamit dañ ko dara Danañ jox sëñ Moussa Seck mi nga xam ne moo fi teewal, moom tamit indi kàddu association bi. Xam naa kon pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox sëñ Mbacke Ndiaye kàddu gi, bu ko defee moom mi nga xam ne mooy modéré jotaay bi bu tàmbali liggéey bi. Kon sëñ Mbacke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di rafetlu teewaay bu baax a baax, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala nangul ñu koor gi. Mel na ne mi ngi tàggoo, ñu nekk ci njëlbeen gi wala ñu nekk ci mujj gi bokk, ñu nekk ci mujj gi, ci 10 fan yu mujj yi, muy 10 fan yu amam solo yoo xamante ni bépp jaamu Yàlla boo woon defee ci koor gi, ci 10 fan yi war ngoo gën a nàmmaat, gën a yokkaat. Yonent bi saa salaam, suñu yaay Aysa laajoon na ko ak ñaan, ne ko bu yegsee ban ñaan lañ ci war a def? Mu ne ko allahumma ko wax allahumma innaka afuwun, ewa allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mooy yow suñu boroom kat ab jéggale kan nga, waaye nag ko bëgg jéggale nga, waaye nag kon jéggal ñu. Muy ñaan ko am solo xamante ni war nañ koy bari bu baax a baax ci jamono yi. Comme niñ ko xamee, daara ji du dañ mukk ci occasion yu mel nii taxawal ay waxtaan yoo xamante ni gën a mën a fàttali bu baax a baax sunu diine wala sunu mbirum àdduna. Ni ko noonu tey jii ñu war a am beneen jotaay boo xamante ni ñu ngi ko war a amal ci jëmmi daara ji rek jugu ci, waaw, muy al maktabatu Seexul Xadim. Bon rôle la lay suyee la am ci tasaare xam-xam ak saqaafa, yaa moo ñuy wax mbatiit. Ki ñu ko war a amal nag, yaakaar naa xam nañ ko baax a baax, Oustaz Sëñ Mbàkke Jóob Xudar muñ ko war a amal, muy ku ñu xam ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, waaye nag jànge fi, jàngi alxuraan ci daara ju siiw ju ñu xam muy daara Longoor, jaar na fa ci alxuraan, mel ne daara Aynu Rahmati ba tey jaar na fa. Bi mu jógee ci alxuraan yi nag, dem na ci école ba ni nga ko xamee, dem école bu siiw bu ñu xam muy tokkoor ba, fa la jaar, fa la jànge wàllum marxala ibtidaaya, idaadiya ak sanawiya, lépp fa la ko defee. Niki noonu it bokk na ci ay dawraat yu bëree bëri, ay séminaire yu bëree bëri, lu mel ne séminaire boobu bu siiw boobu muy ad dawra asaranya Mbàkke Tuuba, ba tey jaar na fa. Defit ay dawraat yu bëri bëri, lu mel ne am na bu xewoon 2011, bu xewoon Ndakaaru, ñu doon tàggat fa ñuy jàngale wàllum arab, di leen fa tàggat, moom it bokkoon na fa. Moom nag jamono ji ñuy wax ba tey ab jàngalekat la, ñu ngi jàngale ci Ñaari marxala yi, i'daad yi ak sanawiya, ba tey mi ngi cay jàngale, bu mel ne mahad al Xalil wala mahad Fatul Manaan wala mahad Tokkoor ba, ba tey fa lay jàng, dana fa jàngale. Waaye nekk it bindkat, di gëstukat ci lu aju ci ndonal islaam wala ndonal murit. Maanaam kuy topp ab paasam ci Facebook bi wala yu demee noonu, da nga gis ne mawduwaat yu bëree bëri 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 ñu ciy bind. Maanaam néewaa na ngay gëstu ci murit gi loo xamante ni moom bindu ja. Kon yaakaar naa buñ daalee ko mel noonu, war nañ koo war maa dal ci jotaay bi. Waaye nekk conférence kat, di waxtaan, waaye di def ay xalxaat. Gis nga alxalq as-sabaax bi xewoon, bi amoon almuridiya boobu, daan na fa nekk di fa amalee jotaay. Ba tey moo tax moo xam bu arabiya ba ci xanaat boobu. Ba tey amal na, dana amal ay jotaay lu mel ne émission bu ne al allahu wal xalam, moom moo koy diriger, moo koy taqdim. Ak it ci rajo yu bëree bëri ak télé yu bëree bëri rek, dangay gis ne moom dafay amal ay jotaay yu bëree bëri, di bind ay maqaala di ko tasaare, waaye di bind ay téere. Waaw, mu alif la, day taalif. Waaw, bind téere wu ñu al muridiya wa tasawuf al islami yi. Waaw, te bindoon na ko 2010 la ko defaroon. Waaw, téere boobu mi ngi toll ci ay paasam, lu toll ci 82 paas, kon mu takku na lool. Waaw, ba tey bind ay yeneen yu am solo yu bëree bëri. Kon ci gàttal daal, kooku mooy Oustaz Sëñ Mbàkke Jóob Xudar. Li ñu waxtaane nag mooy maktabatu Seexul Xadiim wa dawruha fi nasri ilmi wa saqaafa. Ko defee moom bu ñëwee danañu taarifal lan mooy maktaba, baatu maktabatu mooy lu ñuy firi ci luxa, lu ñuy firi ci istilaax bi. Ba danañu wax anwaa, xeeti maktabaat yi am. Danañu taarifal jëmmi maktaba Seexul Xadiim mooy lan, waaye danañu leeral lan mooy ay xawaaniinam, mooy ay xawaaniinam yi nga ay règlement yi nga xamante ni ak daaxiliya moo am ci biir maktaba bi. Dañu leer it histoire, taarixu maktaba bi, mooy ni ñu ko sosee, waaw, ni ñu ko ak kan moo ko sos. Ba tey danañu ci indi. Ba tey dana ñëw leeral xaatul maktabatu alxadimiya wa mukawwinaatiha, jëmmi maktabatu alxadimiya, xaat saal yi ci nekk yëpp, yi fi nekk yëpp, danañu ko leer ak lan moo fa nekk. Waaw, dana leeral it ba tey dawra wala rôle bi nga xamante ni maktaba alxadimiya am na ko ci tasaare xam-xam ak saxaafa. Waaw, danañu leeral it, dana mujjee ci ban hadaf, yan ahdaaf moo tax ñu def al ansita saqaafiya ci biir maktaba bi, lan moo tax ñu koy def. Kon ci gàttal daal, loolu mooy doon ubbi waxtaan wi rek. Kon bu dee bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin mawlana Cheikh Mahamadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gi-yaram, ba naa li mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid mu yeggale yépp te ñaan ko ak moom. Di ziyaar bu baax it njiitu barab bi ñu nekk di bibliothèque Cheikhul Khadim, muy Sëriñ Muntaqa Jatara wala Sëriñ Moustapha Jatara mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi teg ci ay loxoom, mu koy saytu di ci ànd ak ay mbokk yoo xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, nangul leen, te may ñu li ci des ñu eggale ko ca anam ga nga xam ne mooy anam ga gën a dëppoog ni ko suñu borom bëggee. Ni ko Sëriñ Mbàkke waxee rek, muy 10 fan yu mujj yi nga xam ne ci la guddi gu màgg googu di laylatul xadr nekk, di guddi goo xamante ni moo gën 1000 weer, di 83 at. Doon guddi goo xam ne dañ koy gëstu ci ak seet ci 10 fan yu mujj yu tool yi. Dundal nañ ko nag ba pare bu dee ñun murid yi, waaye guddi gu tool gu ne rek jullit bi daa war a jàpp ne guddi laylatul xadr la ci moom, mu def ci ak jaamu Yàlla, donte ne da ciy julli ñaari rakka wala mu jàng ci alquran, yéene dundal guddi gi, wala sax mu julli ci yonte bi alayhi salaatu salaam, wala lu baax lu mu ci man mu def ko. Xëy na mën naa mu daje ak guddi googa. Di sant bu baax it suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi, ñenn ñi di ay jàngalekat, Ñenn ñi tamit di ay élèves yu jàng jóge ci ay écoles yu fasantikoo, yenn yi tamit di ay association yoom te di dañ leen fee woo ngir ñu ñëw fekk ci jataay bi. Di sant bu baax ci tomb bi nga xam ne moom lañ tànn ngir waxtaane ko, ni ko suñu mbokk ma feggool waxee sànq, muy Serigne Mbacke Ndiaye, mooy maktabatu Cheikhul Xadim wa dawruha fi nasril ilmi wa thaqafa, maanaam kàgguk Seexul Xadim gi nga xam ne moo nekk fii ñu nekk nii, ak taxawaayam ci yaatal xam-xam ak mbatit muy culture. Kon wàccuwaay bi nga xam ne bibliothèque Cheikhul Khadim am na ko ci tasaare xam-xam ak tasaare culture, ci la thème bi jëm. Ni ko Sëñ Mbàkke waxee nag, tomb yi nga xam ne ci lañ fas yéenee tënk jataay bi dafay jëm ci danañ leeral buñ ne al maktaba balaan lañ ci jublu ci langue arabe, ak buñ ko waxee ci al istilaax lan lañ ci jublu. Dañ leeralaal tamit maktabatu Cheikhul Khadim ci boppam lan lañ ci jublu moom it, ak yenn ci règlement yi nga xam ne képp kuy ñëw di fi dugg di gëstu ci xam-xam war nga ko sàmmonteel. Danañ leeral it sosuk jëmmi bibliothèque bi ak ki ko sos. Danañ leeral it yenn ci saal yi nga xam ne ñoo ne ci biir bibliothèque bi ak yenn ci yi nga xam ne moo ne ca biir saal ba. Waaye nañ leeral it taxawaayu bibliothèque bi ci tasaare xam-xam ak culture. Su ko defee ñëw ci leeral yenn jubluwaay yi nga xam ne moom la ñu am ba tax jotaayi xam-xam yu mel nii ñu ko fi taxawal ci jamono yi weeru koor ak jamono yi weeru màggal. Doog a ñëw nag ci tëjtali insha allahu taala. Su ko defee ci njëlbeen ñuy leeral ne bibliothèque dafa doon lu am wàccuwaay, am tamit rôle bu mag ci tasaare xam-xam, ndax dafa doon barab boo xam ne dafay yóbbaloo ñi nga xam ne ñooy ñëw di gëstu si xam-xam, da leen di yokk ci liir bi ñuy liir, waaye day gën a jëmale kanam seen wàll culture, jaare ko ci jàppandal leen ñu man di liir, te du doon liir boo xam te ni dañ koy jagleel ñi bàyyi ñi, dana ñëpp ñoo cay bokk yam. Ak lu nit ki darajaam suufe suufe wala lu darajaam kawe, dana mën a ñëw jariñu fi ca téere yi nga xam ne moo méngoo ak niveau bi nga xam ne moom la suñ borom def ci moom. Waaye ba tey day ñaax nit ñi ci di leen gëstuloo xam-xam, waaye ñu jàppee ko mu doon benn élément ci élément yi nga xam ne day tax am réew mën a jëm kanam. Ndax xam ngeen réew mu ne li tax mu mën a jëm kanam, aw xeetam dañuy fonk xam-xam, dañuy fonk gëstu, dañuy fonk liir, dañuy fonk ci ñàkk di sonn ci xam-xam. Comme ni ko benn borom xam bu mag waxee woon, mu ne liir nekkul loo xam ne nit ki da koy def rek ngir jeexal ci waxtoom, waaye nit ki da koy def ngir màggal am xelam, waaye nit ki da koy def ngir yeesal ak ruuxam. Kon loolu lu ci mat di bàyyi xel la. Daara ji nag di daaray kaamil, di kàggug Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne mi ngi bay waaram ci tasaare xam-xam ak tasaare culture, jaare ko ci woo nit ñi jëme leen ci yoonu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ak it di dolli seen xam-xam ngir jëfe wax ji nga xam ne moom la suñ borom waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy waqul rabbi zidni ilma, na ngay ñaan sa borom mu lay dolli xam-xam. Te nag barab bi jàpp naa ne barab la boom te nii ku fi ñëw te yàgg fee ñëw danga fi jëlee xam-xam boo xamante ni dana la dolli ci domaine yu wuute lool. Waaye sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mooy si Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, xam ngeen ne moom daka jekk bi mu sañcee dëkk bi di Touba, bokk na ci ay bëgg-bëggam mooy taxawal fi jàngukaay bu mag boo xamante ni fu ne la waaye di jóge di ñëw di fa jàng see. Waaye bokkoon na ci ay bëgg-bëggam it taxawal ci ab gëstukaayu xam-xam boo xam ne fu ne la waaye di jógee di ñëw di fa yërsi. Taxoon na mu ñaanoon suñ borom def dëkk bi di dëkkub xam-xam, waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel, muy ñaan suñ borom mu def dëkk bi di Touba mu doon dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam lay doon, waaye dëkk bu ñuy xalaatee la, waaye dëkk la bu ñuy déggee. Loolu nag taxoon na moom sëriñ bi naka jekk ci njëlbeen gi amoon na ay bibliothèque yoo xamante ni daan na ca denc yenn ci ay téereem. Fee ca bayti am na bibliothèque bu fa nekk boo am te nii ci bibliothèque yi sëriñ bi la bokkoon. Daanaka da nga ca fekk ay téere yoo am te nii téere yu raar, waaye da nga ca fekk sax yenn ci ay jumtukaay yoo xamante ni moom ci boppam moo ko daan jëfandikoo, ak yenn ci ay mbindi loxoom moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Waaye njaareem it boo demee ba mu fa nekkee lu mel noonu, amoon na fa benn bibliothèque bu mag boo xam ne tey jii bari na Ay téere yoo xamante ni nit ñaa ngi ko bëgg a am, mënuñu koo am, te jamono yi Sëñ Tuubaa daje woon na ci bibliothèque am ngir fonk téere ak fonk gëstu ak fonk liir. Moo tax Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu wax ne sëriñ bu mag bi mu fi jógee, liñ xam ci aajo yi mu fi bàyyi ci aajo yu àdduna ñett rekk la woon. Bi ci njëkk mooy ab jàngukaay boo xamante ni fu ne la waay di jóge di ñëw di fi jàng see. Beneen bi ci tege mooy jumaay Tuubaa. Beneen bi ci tege mooy aj Màkka. Ñetti mébét yi wala ñetti bëgg-bëgg yi la fi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu bàyyi. Te xam ngeen yooyu yépp ginnaawam ay kilifa yi ñëw ginnaawam taxaw nañ ca ba mu sotti. Xam ngeen bi mu fi jógee 1927, at ma ca topp rek 1928 sëriñ Fàllu aji na Màkka, ajali sëriñ bi, ànd ak sëriñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Anta ak ñañ àndal ci ay nit ñu baree bari ngir joxe jaamu Yàlla googu. Waaye ba tey jumaay Tuubaa, xam ngeen ne bi fi sëriñ bi jógee, Cheikh Mamadul Moustapha taxaw na ca taxawaay ya gën a mat ci teg xeer wi, andi fi raay bi ba jumaa ji sori, ba ni nga xamee noonu la fi jógee 1925, 1945 sëriñ Mouhamadul Fadil ñëw eggale jumaa ji ba ci 1963 tijji ko. Ginnaaw sëñ Fàlloot gis ngeen ba fii ñu toll nii lii ci sëñ Muntaxa di bëgg a sottalaat. Waaye bu dee jàngkaay bu mag boobu, mën nañoo jàpp complexe bee nga xam ne Cheikh Mamadul Muntaxa taxawal na ko fee ca Madiana, doon barab boo xamante ni fu ne la waay di jógee di ñëw di fa jàng si. Jàpp naa ne loolu lépp day jëmmal wax jooju nga xam ne moom la sëriñ Mbàkke Buso waxoon. Su ko defee nag, jëmmi bibliothèque nag ci boppam, baat bi suñ ko waxee ci arab mooy almaktabatu. Almaktaba mooy benn bi, waaye suñ ko defee mu doon mbooloo dañuy wax almaktabaat, mooy ay bibliothèque yu baree bari. Dana firi ci langue arabe mooy barab boo xam ne dañ fay jaayee ay téere wala fu ñuy jaayee ay jumtukaay yoo xamante ni dafa aju ci wàllu téere, wala sax barab boo xamante ni dañ fay denc ay téere. Loolu lépp danañ ko wax ci langue arabe jublu ci bibliothèque. Waaye jëmmi maktaba buñ ko waxee nag ci istilaahu boroom xam-xam yi, ñoom dañuy wax ne benn entreprise lay doon wala benn fondation lay doon wala benn barab boo xamante ni dañ koy jagleel di fa denc ak a dajale ak a organiser ay xeeti téere yu wuute, lu mel ne ay majallaat, ay revue, wala lu mel ne ay maxtuutaat, muy ay mbindi loxo, wala sax lu mel ne ay téere yoo xamante ni dañ koo mool ak téere yoo xamante ni xëy na mooluñu ko. Yooyu yëpp day dugg ci biir jëmmi bibliothèque. Su ko defee nag, jëmmi bibliothèque ci boppam it am na xam-xam boo xamante ni moom la ñu tuddee ilmul maktabaat, muy xam-xam bi jàngale lu jëm ci wàll bibliothèque ak la caaju. Mooy xam-xam bi yaana mooy jàngale nan lañ koy organiser, maanaam jëmmi bibliothèque ci boppam nu ñuy organiser téere ya fay nekk, nuñ koy tegee, nuñ koy classifier, nga xam ne fenn fu ne téere ya fay nekk day bokk, nga xam ne kii ñëw di gëstu lu laaju ci langue arabe bu ñëwee dañ naan ko demal ci côté sàngam, kii ñëw di gëstu laaj ci wàllu tarbiya dañ naan ko demal ci côté sàngam, kii ñëw di gëstu ci beneen domaine it dañ naan ko ci demal ci côté sàngam, nga xam ne dana mën a jàpp ni ci moom mu gëstu la muy gëstu te du metti lool. Bibliothèque nag am na ay façon yu bëree bëri, bokk na ci yooyu li ñuy tuddee al maktabaat al amma, muy bibliothèque boo xam te dafay nekk bu généralisé, boo xam dañ ko généralisé pour ñëpp, nga ne boobu du doon lu ñuy jagleel ñenn ñi bàyyi ñenn ña. Comme bibliothèque bii nga xam ne moo nekk fii Daaray Kaamir, maneef na ko jàppee maktaba amma, nga ne képp ku di ab murid rek te gëstu tax laa jug wala gëstu ñor la, soo fi ñëwee da nga fi mën a gëstu li nga soxla ci xeeti xam-xam. Waaye am na tamit lu ñu tuddee al maktabaat al académia, muy bibliothèque yi nga xam ne dafay nekk ci biir ay université wala mu nekk ci ay jàngukaay, moo xam muy école wala xeet yu ni mel, nga xam ne lii doon jubluwaayam mooy day liggéeyal élèves ya fa nekk, muy étudiants ya fa nekk, suñ bëggee gëstu ñu mën faa dem gëstu. Waaye day jàppandal tamit xam-xam ci jàngalekat ya nga xam ne ñoo fa nekk, suñ doon jàngale ba soxla luñ bëgg a gëstu dañuy dem mën faa gëstu ji. Booba benn la ci xeeti façon yi. Waaye am na bu ñuy tuddee al maktaba al wataniya, muy bibliothèque nationale. Bibliothèque nationale nag bu ñu ko waxee mooy boo xam ne dañ fay denc lu jëm ci ay document ak mbindi loxo yoo xamante ni yu am cosaan la, yoo xamante ni yuy gën a wanewaat doxinu mag ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci dëkk boobee, muy Sénégal wala beneen dëkk. Comme bibliothèque bi yana moo nekk fële ca Amérique, muy Congrès, nga xam ne bibliothèque bu mag la boo xam ne dafay participer ci sàmm ndono li nga xam ne moom la ñëpp bokk, muy patrimoine national. Waaye ba tey it am na ci xeeti bibliothèque yi lu ñuy tuddee al maktabat al mutaxassisa.
Mooy bibliothèque boo am te ni dañ koy jagleel dara, maanaam boo am day jëm ci fànn sàngam, boo am te ni xëy na ci wàllum tibb, wàllum médecine ci lañ ko jagleel, wala lu jëm ci wàllu qaanuun, lu jëm ci wàllu loi, wala lu jëm ci wàllum technologie, wala daal benn domaine ci xeeti domaine yi xam-xam yi ñu xam. Boobu wat xeeti bibliothèque la ci yaam. Waaye bokk na ci tamit ba tey li ñu tuddee al maktabat ar raqmiya, muy bibliothèque numérique bi nga xam ne mi ngi tàmbalee am léegi, nga ne ci wàllu électronique lañ koy jëfandikoo, di fa dajale ay téere yoo xam te ni da nga koy mën a télécharger, di ko am, di ko mën di lire ci jamono ju la neex ak na nga ko bëggee. Kon yooyu yëpp ay xeet la yu wuute yu baree bari. Su ko defee nag, jëmmi bibliothèque Cheikhul Khadim bi nga xam ne ci lañ nekk, muy barab bu am solo bu mat a bàyyi xel. Xam ngeen ne rek fi mu placé mi ngi jàkkaarloog jumaay Tuuba, nekk ci wetu kër Sëriñ Abdul Xaadir ak ci jullikaayu eid bi. Wax nañ ne yaatuwaayam mi ngi toll ci 3969 mètres, 3969 mètres lay tollool. Mu doon barab boo xam ne li fi nekk ci ay saal mi ngi toll ci 30 saal. Liñ fi jot a financé ci biñ koy tabax, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke jëmmaloon ko, danañ ci ñëw ci kanam, mi ngi toll ci 240 millions CFA ca jamono jooja. Jamono ji mu koy defar nag ak léegi, boo ko xayma woon, xaalis bu bëree bëri lay doon. Bibliothèque Seexul Xadim nag doon barab boo xam ne liy jubluwaayam rek mooy dañ fay denc ay jeexintal yoo xamante ni yuñ mën a teg loxo la, yuñ mën a laal, lu mel ne ay kaamila alquran, lu mel ne ay mbindi loxo, lu mel ne ay téere yu wuute yoo xamante ni li ci gën a bari day dellu ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala, maanaam mbindum sëriñ bi wala ñenn ci mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ak ñenn ci ak njabootam. Bibliothèque Seexul Xadim di daaray Kaamil mi ngi taxaw ci atum 1977 ci loxoy sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifa sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Li tax nag mu sos ko, da caa jublu rek ngir jëmmal bëgg-bëgg sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ngir xam gim xam sëriñ bi ak bëggam xam-xam ak fonk gim fonk xam-xam. Te jàpp nañ ne sax bokk na ci li tax mu sos ko. Xam ngeen ne sëriñ Abdul Ahad, université bii nii sëñ Muntaxa eggale moo ko tàmbali woon, ci ay naalam la bokkoon, mu tàmbali ko ba mu sori. Te xëy na ab université bu ameet dana aji daara jomte nii dañ fay denc ay téere, muy kàggu goomte ni dana ko mën a gunge pour gëstukat yi buñ bëggee gëstu mu mën a yomb ci ñoom, jàngalekat yi buñ bëggee gëstu mu mën a yomb ci ñoom. Loolu tax na xëy na mu taxawaloon ko ba tey. Moo tax kenn ci waykat yi ba mu koy tàgg dafay wax ne: banayta li shaykhi fi tubaahu maktabatan fiha alhuda wal ula li kulli mujtahidi. Yow Sëñ Abdul Ahad, tabaxal nga sëñ Tuuba ci dëkkam bee di Tuuba ak kàggu xam-xam goo xam ne ak njub moo fa nekk aku kawe ñeel képp ko am te ni dafay farlu, dafay góorgóorlu ci wàllum njàng. Sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang doonoon ku jaxasoog moom, doon ko am ay taxawaay ci barab bii ñu nekk di Daaray Kaamil. Moom ci boppam bi muy tàgg sëriñ Abdul Ahad da ko wax ne: walil xadimi bana qasran wa maktabatan fiha wa jaamiatan, ba way jeex. Mu ne ko tabaxal nga sëñ Tuuba a palais, jublu ci kër mag moom gi nga xam ne ginnaaw Yàlla sëriñ Abdul Ahad moo ko fi def, bu toon moom du fi am xëy na. Waaye tabaxal nga sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ab bibliothèque, tabaxal nga ko tamit ab jàngukaay bu kay boo xamante ni fu ne la waay di jóge di ñëw di fa jàngis. Sëriñ Abdul Ahad nag bi mu amee yéeney taxawal ko, dafa am lum ca bindoon lu am solo. Daa waxoon ne ginnaaw loolu, képp koo xamante ni mbind mi teg nga ci sa bët wala nga xalsee teg say bët, maa ngi seedeel Yàlla di seedeel mbindeef yi ne soobu naa te wéy naa ci liggéey boo xamante ni du ma dellu ginnaaw te it du ma gees. Maanaam liggéey boo xam ne la sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bëggoon, dama ko fas yéene sottal, muy ay bëgg-bëggam, mottali ay jubluwaayam ci tasaare woote lislaam, waaye tasaare xam-xam ak bind ay kaamili alquran ak xasida yom te ni daa bàyyi ko ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Daal di wax ne: wa jannatu nafsi wa jamia talamidati almuxlisina fi sabili injaadi hadihi almashari wa takmili tilka al maqasid. Nee na def naa sama bopp di benn soldaar ci soldaar yi ak mbooleem samay taalibe yi nga xam ñooy aji sellal ci jëm ci jéem a sottal procès yi nga xam ne mooy procès Sëriñ Tuubaa ak mot yi ay bëgg-bëggam. Mu ne: fa anshatu li dhalika maktabatan amma jamaatu fiha kutuban qayimatan min alqurani alkarim wal xadithi wal fiq wa fununin uxra. Nee na Looloo tax nag ma sos bibliothèque bii di bibliothèque bu général boo am te ni dama caa dajale ay téere yu am solo yu wuute ci Alquranul Karim ak xadis yonent bi alayhi salaatu salaam ak luy jàngale fiq ak yeneen fànn yu wuute. Mu daal di cee teg ne mimma istaktabtuha wa ma uhditu minha ilayya min jamii al anwaa'i wal asnaafi al maxtuutati minha wal matbua. Nee na yi ma dajale ci biir daara ji di daaray Kamil, Sëñ Abdou Lahad mooy wax, yenn yi am na yoom te ni dama ko bindulu, maanaam daa tànn ay nit ñoom te ni ñu rafet loxo lañ, mu binduloo leen ko, muy ay téere xam-xam wala muy ay xasaayid wala yu aju ci yu mel noonu, comme ku mel ne Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Souhaïbou, am na ci yoom te ni bokk na ci ñi ko doon bindal ak ñeneen ñu bëree bëri, ak ci yoom te ni dañ ko ko jox addiya, yoom te ni dafa dem wër kër yi nga xam ne ñoo boot ci yoonu murit, kenn ku ci nekk la nga yor loo xamante ni daa jóge ci sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, nga jox ko ko mu dugal ko ci biir daara ji. Waaye mu daal di cay teg wax ju am solo yoo xam ne nag yu ñu bind ay xeeti bind loxo yu wuute ak it yomte ni yuñ mool la. Mu daal di cay teg wastaraytu hadihi al matabia wal alat tabiata laha. Nee na looloo tax nag ma daal di jënd moolukaay yi ak mbooleem jumtukaay yi nga xam ne moo ko topp. Nga ne Sëñ Abdou Lahad téere yi ngeen di gis yu bëree bëri nekk fi ci biir daara ji lañ ko moolee, maanaam téere yi aju ci jëmmi sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, muy téere yi sëñ bi, diwaan yi fi nekk yu ci bëree bëri ci biir daara ji lañ ko moolee. Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad daa amoon ab moolukaay bu nekkoon ci daara ji di fi mool ay téere. Loolu lépp kon da ko def rek ngir mottali bëggi-bëggi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye mu daal di cee wax lu am solo: wa jaaltuha jamian wa biduni istisnaa'i wa kulli ma sadartu wa ma satasduru min al matbuat hadiyatan xaalisatan li sayxil xadim nafaana allahu bihi wa xabsan wa waqfan alayhi la tuqbalu al bay'u aw tasarruf bi ay wajhin min al wujuh. Nee na lépp loo xamante ni mi ngi nekk ci biir daara ji ak lépp lu ci xalsata nekk ci yu ñu móol, def naa ko muy addiye ju sell ngir jëmmi Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Waaye nag mu def ko mu doon waqf, mu doon lom kenn du ko doon, maanaam képp ko am te ni yaa fi toogal Sëñ Tuubaa rek yaa yilif barab bi, waaye doon barab boom te ni dañ koy doon. Waaye mu daal di cay teg lu am solo, daan ne fa kullu man raa hadihi al matabia wal alaati tabiata laha aw shay'an min lawazimiha aw raa hadihi al maktabata wal kutuba tabiata laha aw waqa ala yadayhi shay'un min mantujaati hadihi al matabi'i aw kitaabin min kutubi hadihi al maktaba aw gayriha mimma yataallaqu bi hatayni al muassasatayni al xadimiyatayni falya'laman annahu min milki yamini alcheikh alxadim nafaana allahu bihi wa laysa min mumtalakaati wa laysa min mumtalakaati ahadin siwaahu. Muy wax ju am solo. Mu ne képp koo xamante ni gis nga yenn ci jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy moolee fii, wala yenn ci jumtukaay yi nga xam ne moom lay àndal, wala téere yi nga xam ne sax dañ koo jëlee ci biir bibliothèque bii, wala lu aju ci yooyu, na xam ne daal ci moomeeluk Sëñ Tuubaa la bokk, waaye nekkut ci sama moomeel, waaye nekkut ci moomeelu keneen ku dul sëriñ bi. Kon fala yutasarrafu fihi illa fi ma yuhibbuhu cheikhul xadim wa yardaahu. Dee ci deesu ko jëfandikoo ci soppax ni ko num la neexee ci lu dul lomte ni day dëppoo ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon gis nga Sëñ Abdou Lahad moom ci boppam bi mu taxawalee daara ji da cee bind mbind mu am solo moo xam ne da ko seedaloo Yàlla, waaye seedaloo ko mbooleem doomu aadama yi. Lii mi ngi ko bind ci bisub àllarba, 17 fan ci weeru jumaadal ula, tolloog 1394 ci gàddaay gi la ko Sëñ Abdou Lahad bindoon. Soo demee ci téere bi nga xam ne Sëriñ Abo Gueye di kenn ci gëstukat yi ñu xam ci yoonu murit, muy téere bu mu bind ci jaar-jaari Sëriñ Abdou Lahad, yaakaar naa téere bi sax mi ngi ci daara ji, da nga ca fekk jëmmi leetar bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad moo ko bindoon. Mbindum loxoom mi tamit tasaaroo na ba yaakaar naa am na ñoom te ni jommul jot nañ caa teg seen bët. Kon lii Sëriñ Abdou Lahad wax rek day wane jubluwaayu daara ji, maanaam day wane ne kat li ko tax a jug moom mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak mottali ay yéeneem. Waaye da ciy wane tamit ne bi mu ko taxawalee ba pare da koo def mu doon loo xamante ni ñépp a ci bokk yam, waaye defu ko mu doon loom te ni dañ koy donn. Waaye li fi ne lépp tamit ci moomeeluk Sëriñ Tuubaa rek lañ koy teg, waaye amu ci kenn ko am te ni sañ nga koo jëf, sañ ngaa jël dara jëfandikoo ko ci num la neexee, lu dul daa dëppoo ak ngërëmul sëriñ bi. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Kon day mel ne loolu dañuy gis ne kon Sëriñ Abdou Lahad dafa jëmmal wax ji sëriñ bi waxoon ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Nee na sama koom mooy téere bi Yàlla bi di Alquranul Karim ak xadiisu yonte bi alayhi salaatu salaam ak littérature, waaye du caag mooy dajale xaalis wala wurus wala yu ni mel. Sëriñ Abdou Lahad moomu ko sos nag, Doon koo xam ne ku ñu xam la, muy ñetteelu xalifab Serigne Touba. Ci tënk bu gàtt rek, mi ngi gane jamono 1914 ci gàddaay gi, mu tolloog 1332. Mi ngi fi jógee 1989, tolloog 1409 ci gàddaay gi. Doonoon sëriñ bu xam Yàlla, doonoon ku dëggu ci ak taalibeem, doonoon ku am fit, doonoon ku ñame, doonoon ku amoonuk dogu, doonoon ab jaamukatu Yàlla, doonoon ku taxaw Alquran karim, doonoon ku daan jël alalam di ko financé ci yoonu Yàlla, waaye doonoon ku bëgg Sëñ Tuubaa ba jéggi ci daye lool. Doonoon it ku Yàlla mayoon ci mu mënoon a wax wax ju am njariñ, ju gàtt lool te làmboo ay maana. Doon koo xamante ni procès yu bëree bëri sottal na ko ci bi mu nekkee xalifa Sëñ Tuubaa ci diggante 1968 ba 1989. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Abdou Lahad taxawal na daara ji di bibliothèque bi di daaray Kaamil, dafa tànn nag ay nit ñoo xam ne, comme ni ñu ko junjee ci biir lettre ba mu bindoon, ñoom li doon seen liggéey mooy di dajale téere xam-xam yi nga xam ne dañ koy askanle sëriñ bu mag bi wala sëriñ bi bind ko, waaye di ko jéem a sottiwaat, waaye di ko jéem a classifier, boole ko. Loolu nag tax na bi mu ko defee ba pare, mu yónni yenn ci ay ndaw ñu dem ci réewi naar yi ngir jëndali ko téere yi nga xam ne mooy ummahatul kutub ak maraaji yi gën a mag. Ku mel ne Sëriñ Sambay bokk na ci ñi nga xam ne doon nañ ko ci liggéeyal liggéey yu am solo, ba wax nañ ne dajale na fi luy tolloog 48 tonnes ci xeeti ay téere, moom Sëriñ Abdou Lahad ci ay jamono. Waaye yemut ci loolu, ginnaaw bi tamit dafa daal di taxawal ci biir daara ji ak moolukaay dëppoo woon ak jamono ci jamono jooju, ak jumtukaay yi mu war a àndal ngir mool téere Sëriñ Tuubaa yi ak yenn ci kaamil alquran yi. Loolu da ko defoon rek ngir dundal li ñu tuddee al turath al ilmi al islami, muy culture bu l'islam wala patrimoine bu l'islam. Bu dee ci jëmmi diwaan yooyu nga xam ne ci jamonoy Sëriñ Abdou Lahad lañ ko liggéey te liggéeyee ko ci daara ji, yenn yi ñu mool ko tamit ci alalu boppam. Bokk na ci yooyu lu mel ne diwaanul qasaid al muqayyada bil ayatil qur'aniya, nga xam ne ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mi ngi toll ci 600 xët ak benn, xaaj ñaareel bi mi ngi toll ci 100 xët ak 34. Moom mool bu njëkk bi mi ngi doon ci atum 1395 ci gàddaay gi, mi ngi ci biir daara ji fii nii sama wet rek, bari na yu nekk foofu. Waaye ba tey it bokk na ci yooyu diwaanul qasaid al muqayyada bi ghayril ayat al qur'aniya, moom it doon diwaan boo xam ne dañ ci dajale yenn ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi da koo taalif te tënkeewu ko ayab alquran. Moolum ñaareel bi mi ngi doon ci atum 1405, di tolloog 1985, tolloog ci xët 700 xët ak 94. Bokk na ci yooyu tamit diwaan Nuuri Daarayni fi xidmati al aami anil aarayni, muy diwaan boo xam te ni mi ngi toll ci 500 xët ak 55. Moom it ñi ngi mool mool bu njëkk bi ci atum 1395. Bokk na ci yooyu diwaanu asalawaat ala nabiyil haazimi, nga xam ne Sëriñ Alaaji Fàllu Abdul Mutalib, di kenn ci magi yoon wi ku ñu xam, doo moo ko bind ci mbindum loxoom. Ñaari xaaj la, xaaj bu njëkk bi mi ngi toll ci 256 ci ay xët, xaaj ñaareel bi toll ci 248 ci ay xët. Mool bu njëkk bi mi ngi doon ci atum 1395. Bokk na ci yooyu tamit diwaanu Saadatil Muridin fi am daahi xayril mursalin. Moom ñaari xaaj la, xaaj bu njëkk bi mi ngi toll ci 300 xët ak juróom-ñeent ak 19. Xaaj ñaar toll ci 100 xët ak 88. Moom it Sëriñ Alaaji muy Sëriñ Buso Ilimaan moo ko bind ci mbindum loxoom. Waaye bokk na ci yooyu diwaanu Silkul Jawaahir fi axbaari as-sarair. Moom ñi ngi ko mool mool bu njëkk bi ci atum 1397, di tolloog 600 xët ak 50. Ak diwaanul Fulkul Masxun bi nga xam ne moom ñi ngi ko mool ci ay jamonoom. Moolum ñaareel bi ñu ngi ko mool ci atum 1405, di tolloog 1985 ci milaadi. Mi ngi toll ci 600 xët ak juróom-ñaar ci mbindu loxo Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou. Am ci nag yeneen yoo xam ne dañ ko moolee ci réewum Maroc, lu mel ne diwaanul ulum ad-diniya, mi ngi ci biir daara ji, ànd ak traduction boo am te nii ci français lañ ko traduire, Sëriñ Sambay def ko. Moom ñaari xaaj la. Jus bu njëkk bi, muy xaaj bu njëkk, mi ngi toll ci 400 xët ak 62. Moom ñi ngi ko moolee Maroc ci atum 1407, di tolloog 1988. Ak diwaan boo xam ne dafa jëm ci fi am daaxi xayril mursalin, maanaam xasidoom da cee dajale Yuy tàgg yonent bi alayhi salaatu salaam, moom it ànd ak traduction boo xam te ni Sëriñ Sambay moo ko def, di toll ci 200 xët ak 69. Ñi ngi ko mool ci atum 1407, di tolloog 1988. Moom it ñi ngi ko moolee Maroc. Bokk na ci diwaan fi tawxid wa fil fiqh wa tasawuf wa naxwu wa gayriha min satal funun. Diwaan boobu te ni mi ngi jëm ci tawxid ak fiq ak tasawuf ak naxwu ak yeneen fànni xam-xam. Moom ñi ngi ko mool ci atum 1395 ci gàddaay gi, di toll ci 100 xët ak 62 ci mbindu loxoom Sëriñ Mouhamadou Fadil mu Sëriñ Abdul Mutalib Bousso. Kon yii doon ay taxawaay yu am solo yoo xam ne Sëriñ Abdul Ahad taxaw na ci mbindum Sëñ Tuubaa, yenn yi ñu moolee ko ci daara ji, yenn yi ñu moolee ko réewum Maroc. Waaye xam ngeen ne Sëriñ Modou Mamoun Niang mi ma tuddoon sànq ci ginnaaw, di kenn koo xamante ni ku jege woon Sëriñ Abdul Ahad, mu liggéeyloo ko lu bari ci daara ji. Sëriñ bi yónni woon na ko ca Maroc, fi ñuy wax Daarul Bayda, ci atum 1983 ngir mu moolal ko téereb Sëñ Tuubaa bii di Masaalikul Jinaan. Waaye yónni waatoon na ko tamit ci atum 1989 ngir mu moolal ko ñett diiwaan yoom te nii ci diiwaan yi Sëñ Tuubaa yi la, jëm ci fiq ak tawxid ak tasawuf ak axlaax ak al amdaax annabawiya. Waaye ba tey it ku mel ne Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu, ci ay jamonoom bo bëri na ay diiwaan yoo xamante ni ak i téere xam-xam yu ne ci daara ji yoom te nii ci lañ ko mool. Bokk na ci yooyu diiwaanul qasaid al muqayyada bil ayat al quraniya, diiwaanul qasaid al muqayyada bi gayri al ayat al quraniya, diiwaanul amdaax an nabawiya, diiwaanu maraqil amni wa saada, diiwaanul fuyudaat al rabbaniya fi al qasaid al muqayyada bil awaami wa suur, diiwaanul fuyudaat al rabbaniya fi dhikri wa shukri wa taxadus bi niam al ilahiya. Loolu day mel ne moom Sëñ Saalihu daa tànnoon xaside yi nga xam ne sëriñ bi da ko way ginnaaw géej gi, mooy Baksas 1322 ba ci yi nga xam ne moom la mujj bind ci dundam, moo ne ci diwaan yooyu nga xam ne moom lañ moolee Italie ci jamonoy Sëriñ Saalix, te mu ngi nekk ci biir daara ji ba tey. Su ko defee, jëmmi daaray kaamil ci boppam am na benn masul, maanaam benn responsable bam te nii moom lañ ko teg ci ay loxoom, mu koy saytu ak di ko sàmm. Loolu bi ko Sëriñ Abdul Ahad taxawalee, da koo jëloon teg ko ci ay loxo. Ba jamono ji ñu toll nii dafa am ci ay loxo yoom te nii ci la tege. Masul boobu nag, li doon taxawaayam mooy saytu jëmmi daara ji, jëmmi téere yi fi nekk, waaye mën a doon koo xamante nit dana mën a accueillir gan yi nga xam ne ñooy ñëw di jóge ci ay barab yu bari di visiter daara ji, man di jokkoo ak ñoom ci anam yu wuute. Xam ngeen ne ci atum 1982 ba 1990, sëriñ bi mi ngi tànnoon ko ñuy wax al ustaas Aliyu Ndaw. Aliyu Ndaw moo njëkk a nekk ci daara ji. Waaye ci yaataluk Sëriñ Abdul Ahad sax, moom nekkutoon ab murit, waaye xam-xam bi mu amee woon ci wàllu lu jëm ci wàllum bibliothèque ak lu aju ci loolu taxoon na Sëriñ Abdul Ahad tànn ko, fal ko mu nekk responsable daara ji di daaray Kaamil 1982 ba 1990. Bi mu fi jógee ci 1990 ba 2004, Sëriñ Alhaaji Mbàkke Ibrahima Dia moo nekkoon responsable bi yilifoon daara ji. Ci 2004 nag la ko Sëriñ Saalihu jël teg ko ci loxoy suñu waajur Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne boobu ba tey moo fi nekk di ko doxal ci lépp lu am te ni day gën a jëmale kanam daara ji di daaray Kaamil. Jëmi daara jet am na ay règlement yoo xamante ni ñi fiy ñëw ngir gëstu si xam-xam war nañ koo bàyyi xel. Daara ji am na waxtu yuñ koy tijji, waaye tamit am na waxtu yoo xamante ni ci lay tëj. Daara ji, ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di gëstu si xam-xam ak di liir, mi ngi tijji ci 9 heures ci suba ba 17h30. Waaye ci dig-digal boobu nag dana am heure yoo xamante ni heure yi pause lay doon, li tàmbalee 13 heures ba 15 heures, diggante bu ñuy pause lay doon. Waaye bokk na tamit ci règlement yi nga xam ne képp kuy ñëw ci daara ji war nga koo bàyyi xel, mooy boo fi ñëwee di liir, liir andi la fi, bul wax ci kaw, ndax mën naa am say yeneeni moroom nekk fële tamit bëgg di liir, nga leen di déranger wala nga leen di yàqal. Loolu luñ fay bàyyiloo xel ñi fi ñëw la. Waaye ba tey it bokk na ci yooyu mooy ku fi ñëw di liir it, jumtukaay yi nga xam dafa doon jumtukaay yaaju ci wàllum électronique, comme ay téléphone wala ay tablette wala xeet yu ni mel, wala sax yi nga xam ne moo fi ne te ñu koy jëfandikoo, nga wàññi ko ba mu yem ci yow, bañ a doon loo xamante ni dañ koy taal ba mu xumb di déranger keneen ki nga dendal. Bokk na ci yooyoot moytu di jëfandikoo aw ñam Wala aw lu ñuy naan ci biir daara jii nii. Bokk na ci yoon mooy sol yére yoo xamante ni dafay dëppoo ak barab bi. Bu dee góor ñi, yére yoo xamante ni dafay doon yére yu yiw comme colug lislaam rek. Bu doonee jigéen ñet, ñu sol col goo xamante ni day dëppoo colug lislaam. Bokk na ci yoon mooy ginnaaw boo fi ñëwee bañ may la nga dugg ba jox la téere yi nga xam ne moom nga bëgg a liir, soo ko liiree ba pare, bala ngaa dem, téere bu ci nekk fa nga ko jëlee woon nga delloowaat ko fa. Loolu lu mat di bàyyi xel la. Dañuy gis ne léeg-léeg ñu bari dañuy ñëw jël téere liir, suñ paree daal di bàyyi nu mu leen neexee, wala sax nañ ko war a organiser duñ ko organiser noonu. Loolu bokkut ci liy doxal daara ji nii. Bokk na ci tamit ci luwaay yooyu mooy képp comme te ni yaa ngi ñëw ci daara ji, jumtukaay yi fi ne nga koy jëfandikoo ngir mu jëm ci njàng, bañ koo jëfandikoo mu jëm ci beneen anam goo xamante day wuute akum njàng. Bokk na ci yooyoot dañuy moytaniku jaxasoo góor ak jigéen. Man dañuy bëgg góor ñi am barab boom te nii fa la ñu nekk. Góor ñi daanaka ñi ci ëpp bu ñuy liir dañuy nekkee côté bële, jigéen ñi ñi ci ëpp bu ñuy liir nekkee côté bële, ngir rek teqale diggante góor ñi ak jigéen ñi. Loolu ay sart la yomte nii ak i règlement yomte nii ku ñëw ci daara ji war na koy bàyyi xel. Yaakaar naa sax bind nañ ko fi taf ko, xëy na mbokk yu bëree bëri ñu ngi koy gis di ko bàyyi xel. Waaye su ko defee nag, jëmmi saal yi nga xam ne moo nekk ci daara ji, dañ ciy tudd yenn rek. Am na ci saal boo xamante ni mooy saal numéro 1, ngan lañ ca dajale mooy ay kaamili alxuraan yomte ni ay mbindi loxo la. Mbindi loxo yooyu nag, yi ci ëpp njabootuk sëñ Tuubaa di ay sëtam ak yenn ci taalibe yu mag yi ñoom ñoo ko bind. Ku ci mel ne sëriñ Abdul Xaadir Mbacke ibnu Cheikh Abdul Ahad Mbacke, ci kaamil yi fi ne am na boom te di mi ngi fi di mbindum loxoom. Yaakaar naa partie bii ñu dendal nii sama ginnaaw, li fi nekk daanaka li ci ëpp ci xeeti kaamil yi may wax la. Sëriñ Abdul Ahad Mbacke mu sëriñ Sohaybu Mbacke, moom it mbindum loxoom mi ngi fi. Sëriñ Abibu Buso mu sëriñ Mulaay Buso, moom it mbindum loxoom mi ngi fi. Sëriñ Moxtaar Buso mu sëriñ Alaaji Mbacke Buso, mbindum loxoom mi ngi fi. Sëriñ Buso Imam mu sëriñ Afe Buso, mbindum loxoom mi ngi fi. Sëriñ Gédé Mbacke Daru Salaam, mbindum loxoom mi ngi fi. Sëriñ Mouhamadul Habib Mbacke mu Cheikh Abdullahi Mbacke borom dër bi, mbindum loxoom mi ngi fi. Sëriñ Moustapha Salihu, kaamiram mi ngi fi mu sëñ Salihu. Sëriñ Ahmadou Jaxate mu sëriñ Hamsatu Jaxate, moom it mbindum loxoom mi ngi fi di ab kaamilam. Sëriñ Basiru Dia noonu, sëriñ Mori Gay noonu, ñoom ñi ñëpp seeni kaamile alxuraan mi ngi ci daara ji ci salle 1, yenn yi ñu exposé ko ci salle bi nga xam ne mooy salle de lecture. Salle numéro 2 moom it daanaka dañ ko jagleel rek lu jëm ci yenn téere yi nga xam ne ay way la ak wesar yoo xam ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko bind, ak yenn ci ay témoignages yoo xamante ni boroom xam-xam yi dëkkoon gànnaar ak ñenn ñi dëkk Sénégal ñoo ko way jëme ci moom. Bokk na ci ya fa nekk diwaanu tawxiid wal fiq wa tasawuf wa naxu. Bokk na ci tamit diwaanu saadatil muridin fi am daahi xayril mursalin. Bokk na ci diwaanu salawaat ala nabiyil haasimi. Bokk na ci diwaanu silkil jawahir fi axbaari sarair. Bokk na ci diwaanu fulkil masxuun. Bokk na ci tamit diwaanul qasaid al muqayyada bil ayat al quraniya. Bokk na ci diwaanul qasaid al muqayyada bi xeyril ayat quraniya. Bokk na ci diwaanu nuuri daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni. Bokk na ci diwaanu shuara ahli zawaya al muritaniyin, muy diwaan bi nga xam ne naari gànnaar yi ñoo ko taggee sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Bokk na ci tamit diwaanu shuara as sénégaliyin ma diwaani as Cheikh Ibrahima Diop al Mashari. Diwaan yooyu tamit am na yoom te ni côté bii ma féete sama ginnaaw bari na ci yenn ci diwaan yi may tudd yoom te ni ma nga fa, waaye yii mi ngi ci salle numéro 2. Bokk na ci yooyu tamit majmuatun tastamilu ala ba'di ajwibati ash-Shaykh al Xadim kaana lahu bi karamihi al baaqi al qadim wa shay'in min isaratihi wa ba'di wasayahu li ba'di muridihi. Bu dee nag salle numéro 3 mooy salle bi nga xam ne moom lu jëm ci wàllum saqaafa amma, muy culture générale lañ fa dajale, muy téere yi nga xam ne dañ koo jëlee nag ci réewi arab yi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad da yónnee woon ñu jëlee ko ci réewi arab yi. Yooyu ay fànn yu wutal, lu mel ne ulumul quran am na ca téere yu bari yoom te niñ ci la jëm, lu mel ne dirasat al islamiya, lu mel ne riyadiyat wàllum mathématique, lu mel ne tafsirul quranul karim, lu mel ne masajid, téere yu aju ci wàllum jàkka, lu mel ne handasa, lu jëm ci wàllum géométrique, lu tarjamatul quran al karim, muy traduction al quranul karim, lu mel ne al mawaa'ith wal irshad, muy lu jëm ci ay waare ak ay orienté, lu jëm ci wàllum iqtisaad économie, lu jëm ci wàllu hadis, lu jëm ci al-lugha arabiyya, langue arabe, lu jëm ci qanun, wàllum loi, lu jëm ci tawxid, lu jëm ci fiqhu lugha, lu jëm ci géographia, lu jëm ci al fiqhul islami, lu jëm ci ash-shi'r al arabi, muy poète ci wàllu arab, Lu jëm ci at tarajim al fardiya, muy téere yom te ni dañ ci tarajimal yenn ci ay nit, seeni jaar-jaar ak yu ci aju. Lu jëm ci usulul fiqh, lu jëm ci an nasr al arabi, lu jëm ci at tibb, wàllu médecine, lu jëm ci sira, biographie yonent bi alayhi salaatu salaam, lu jëm ci balaaga, lu jëm ci ziraa, muy wàllu mbay, lu jëm ci taarixul islam, muy histoire l'islam, lu jëm ci at tarbiya wa taalim, muy jàngale ak yare, lu jëm ci wàllu mantiq, lu jëm ci at taarixul am, muy histoire générale, lu jëm ci al majmuat al kamila, muy ay téere yoo xam te ni ay woroomi xam-xam ñoo ko bind, ñu dajale ci ay majmua yu bari, lu jëm ci wàllu tasawuf, lu jëm ci ilmul kalaam, lu jëm ci alxulafa ar rasidun, lu jëm ci al falsafa al islamia, lu jëm ci al funun al jamila, muy wàllum aar ak la ci aju. Boo demee ci salle boobu, yii ma wax yenn la ci yi nga xam ne moo fa nekk. Am tamit beneen salle boo xamante ni mooy salle numéro 4, mooy salle bi nga xam ne moom li ko tax a jug mooy ay exposé lañ fay def, di fa gaaral yenn ci ay jumtukaay ak yenn ci ay gëstu yoo xam te ni dafay aju ci dunduk ñenn ci mag ñi nga xam ne magi murit ñi lañ, ñu xam leen seeni taxawaay. Muy salle bu yaatu boo xam te ni boo duggee rek moom ngay njëkk a jot, ginnaaw boo weesoo bureau Serigne Moustapha Diatara. Waaye ba tey it am na salle bu fi nekk, ñu koy tuddee salle numéro 5, mooy salle bi nga xam ne moom lañ jagleel responsable bi nga xam ne moom lañ dénk daara ji, yor lu jëm ci wàllum secrétaire général daara ji. Waaye am na ci salle numéro 6, muy salle bi nga xam ne nag fi lañ nekk, di salle boo xam te ni moom dañ koo jagleel képp koo xamante ni liir rek moo la tax a jug. Salle bi mooy salle bi ñu jagleel loolu, nga xam ne ñiy gëstu si di liir si fii lañ leen di tijjil, ñu ñëw fi ginnaaw buñ jaaree fañ war a jaar ci secrétariat bi, bañ may leen autorisation bañ mën a dugg. Fii la ñuy toog liir liñ bëgg a liir, bu waxtu dem jotee ñu génn dem, wala bu waxtu pause jotee ñu pause, buñ tàmbaliwaatee ñu tàmbaliwaat ba keroog wàcc di jot. Salle bii ñuy wax tamit, jotaayi xam-xam yii ñuy def ci jamonoy koor ak ci jamonoy màggal Tuuba, fi lañ koy taxawalee ak xeeti jataay yu mel noonu. Su ko defee nag ñu ñëw ci rôle bi nga xam ne mooy rôle bi bibliothèque Cheikhoul Khadim war a taxawee ci tasaare xam-xam ak culture. Xam ngeen ne bibliothèque Cheikhoul Khadim bu yàgg ba tey mi ngi taxaw ci taxawaay yooyu. Mën nañoo wax ne bi ko Sëriñ Saalihu tegee ci loxoy Sëriñ Moustapha Diatara ba tey, mi ngi am taxawaay yu am solo yom te nii mi ngi koy amal. Xam ngeen jotaay yii ñu fiy def, biñ ko tàmbalee léegi léegi mu yàgg, waaye ba ko sëñ Moustapha tàmbalee, mën nañoo wax ne ay 2004 la ko tàmbali woon, ci salle bee nga xam ne mooy salle biñ jagleel lu jëm ci wàllu exposé. Foofa la ko daan defee, nga xam ne da daan jël benn téere ci téere yi fi nekk di ko firi ci wolof, muy lu mel ne Silkul Jawahir, jël na ko, yaakaar naa firi ko ba mu jeex. Téere bu mel ne Masaalikul Jinaan bu sëñ Touba, jël na ko firi ko ba mu jeex. Ngeen loolu 2004 la ko sëñ Moustapha tàmbali woon. Ginnaaw bi nag ci la daan tàmbali di woo yenn ci borom xam-xam yi, di leen jox ay thèmes ñu koy waxtaane, ku ci mel ne sëñ Fallou bu sa Tamba, di ko ñu xam, bokk na ci ñi fi njëkk a def waxtaan, ak ku ci mel ne sëriñ Mam Mor xam sa diine ak ñu mel noonu. Ba jamono ji ñu egsi fii ñu egsi tey nag, gis ngeen ni mu gën a yaatoo ci weeru lëm woo xamante ni daanaka lépp dañ koy jagleel ay tombi xam-xam ak ay séminaire bu yomte ni dañ koy amalee ci salle bi nga xam ne fi lañ nekk. Yooyu nag ay xeeti ay ansita yu wuute wuute la, comme niñ ko junjee. Am na ci yoom ay muxaadaraat lay doon, muy ay waxtaan diine. Waxtaan diine yooyu, bu dee ci weeru koor, daanaka danañ ci am luy tolloog 19, ñoom yépp waxtaan diine lay doon. Man liñ ci jublu mooy ay thèmes yu wuute la ñuy tànn, waaye ci biir muxaadaraat yooyu danañ ci am tamit ñeent yoo xamante ni ay wasaaya lay doon, ay dénkaane ci dénkaane sëñ Tuubaa, nga xam ne ajjuma yi la ñuy tànn jox ko Sëriñ Moustapha mu traité ko. Waaye ci biir it danañ ci am ay jataay yoo xamante ni ay musaabaqa thaqaafiya mooy am, maanaam ay séminaire bu yi am ci diggante école arabo islamique yi fi nekk ak école franco arabe yi, ak tamit lu mel ne musaabaqatul mutun boo xamante ni dañ koy amale ci téere sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Bu dee nag ci forme bii may waxee ak yéen, biñ ko tàmbalee ak léegi daanaka léegi mu defi at, ndax 2018 ci lañ ko tàmbali indi ko fii di fi dalal ay borom yi xam-xam ñu koy waxtaan. Yaakaar naa sëriñ Afe Ñang bokk na ci ñi fi njëkk a def waxtaan ci biñ ko indee fii di ko fi defee. Loolu nag liy jubluwaay bi rek mooy daara ji dañoo bëgg di dalal ay boroomi xam-xam yu wuute ay gëstu, waaye yu wuute ay domaines yoom te ni ci la seen xam-xam jëm, ngir ñu ñëw di ko gaaral, ngir ñu mën koo jariñoo ci biir weeru koor, waaye ngir ñu mën koo dundalee weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru koor. Ngam daanaka jataay yooyu mën nañu wax ne daanaka moyen de communication yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi di Touba, yu ci bëri dañ koy jàllale, muy xeeti site internet yi ak rajo yi. Daanaka sax mën nañu wax ne li ëpp ci ñu koy topp Moo ëpp ñu fiy teew, dañu nekk extérieur, ñu ci bëree bëri dañ koy topp di ko bàyyi xel. Waaye bu dee nag jubluwaay yi nga xam ne moom lañ am ci objectif yi tax ñuy taxawal jëmmi xeeti xew-xew yi fiy xew te mu jëm ci wàllu culture, bokk na ci mooy dundal weeru koor, jaare ko nag participer ci tasaare xam-xam ci anam gu yaatu, waaye participer nag ci tasaare patrimoine mouridisme bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, jaare ko ci ay waxtaani diine ak ay séminaire bu ak xeet yu ni mel. Waaye bokk na ci yoon mooy fexe ba tàmmal ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng, ñu xam ne barab bii di Daaray Kaamil nekkut barab boo xam ne dañuy ñëw rek di ko raay di dem, di ziyaare rek di dem, di ziyaare photo yi fi nekk ak di ziyaare miir yeeg di ziyaare yu kenn xamul, loolu taxu koo jug. Waaye ñu xam ne kat barab la bam te di dañ koo tijji ngir ku bëgg a gëstu si xam-xam mën a yokk sa xam-xam, mën a liir, man fay jëlee xam-xam boo xamante ni booy liiral sa bopp lay doon, wala nga man fay jëlee xam-xam boo xam te na ngay toog ay woroomi xam-xam toog di waxtaan, ngay jël note di ci jariñu ci sa wàllu diine, waaye di ci jariñu ci sa wàllu àdduna. Loolu moo tax ñu taxawal jotaay yu mel nii. Waaye bokk na ci objectif yet mooy fexe ba def ci ndaw ñi culture générale ak culture mouridisme, ñu xam seen bopp, mën a xam seen lislaam, mën a xam yoonu murid, mën a xam aw doxinam. Bokk na ci jubluwaay yooyu ba tey. Waaye bokk na ci jubluwaay yi mooy fexe ba benn lewaat école yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi, moo xam muy ay école franco arabe la wala muy école arabo islamique la. Ndax xam ngeen saa bu weeru koor ñëwee, lu mat daanaka ay fukki école ak nangam danañ bokk ci jongante yi fi am, di fi dajee, di xamante, jàngalekat yi di xamante seen biir, di mën a jëflante ba bu ëllëgee mën naa jur yeneen njariñ ci diggante école yi nekk Touba. Waaye bokk na ci yoon mooy dundal xam-xam, jaare ko tamit ci ñaax ak a soññu ñi nga xam ne ñoo cay yëngu, ñoo yëngu ci jàng ak jàngale. Loolu tax na buñ demee ba ca tëjte la, li ci gën a bari léeg-léeg sëñ Moustapha dana tànn ku ràññiku ci yoon wi, ku ñu xam ci xam-xam, tuddee ko ko, ñu wax ci ay jaar-jaaram, wax fi mu jaar, wax tamit lim def ci xam-xam, ngir su ko defee ndaw ñi roy ci moom, mu doon ab yóbbal ci ñoom. Ku mel ne sëriñ Ahmadul Badawi tuddee woon nañ ko ko mu sëñ Fàllu, ku mel ne sëriñ Mamor mu sëriñ Murtada, ba ci ren jii nii ñu tuddee ko sëriñ Muhammadul Mahfouz mu soxna May Munatu Suxra, ngir ay taxawaayam ci xam-xam ak yoon wi ak lu caaju. Kon loolo doon na lu am solo lu mat a bàyyi xel. Juróom-benneel bi ci jubluwaay yooyu mooy fexe ba gën a dëgëral relation daara ji ak jàngukaay yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, di jàngukaay yuy jàngale langue arabe wala yuy jàngale français wala yuy jàngale franco arabe wala yuy jàngale arabo islamique, wala sax jàngukaay yi ñuy jàngale majalis, muy jàngukaay yi xam-xam yi. Fexe ba gën a rattaxal diggante daara ji ak ñoom bokk na ci jubluwaay yooyu. Su ko defee nag jëmmi muxaadaraat yooyu, muy activité yi nga xam ne moo fi am te aju ci wàllu ay conférence yu ñu fi amal, moom ci ay domaines yu wuute lay jëm. Yenn yi day jëm ci almajaalu diini, muy ci côté diine, yenn day jëm ci almajaalu al ijtimaai, ci côté social, yenn yi day jëm ci almajaalu as sixi, ci côté santé, muy wér-gi-yaram, yenn yi day jëm ci almajaalu al iqtisaadi, ci côté économie, muy koom-koom, yenn yi day jëm ci almajaalu as suufi al muridi, ci côté soufisme, jaare ko ci yoonu murid. Kon yooyu yu ci am solo la, yu ci mat di bàyyi xel la. Waaye bu dee ci musaabaxa yi moom, xam ngeen ne daanaka moom ci domaine yépp lay laal. Question yi daanaka yenn yi ci wàllu diine lay jëm, yenn yi jëm ci langue arabe, yenn yi jëm ci wàllum science, yenn yi jëm ci wàllu social, yenn yi jëm ci culture mouridisme wala culture bi gën a yaatu. Yooyu yépp da ci am. Bu dee nag musaabaxatu mutut yi ba tey, dañuy tànn benn téere ci téere yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, di ko tariloo gone yi. Buñ ko taree ba pare, ñu laaj leen ci ay laaj lu jëm ci jëmmi téere bi, fan la ko sëñ Tuubaa wayee, ñaata bayit lay tollol, ak it lu jëm ci maanal bayt, ñu laaj leen bayit sàngam lan la ci sëñ Tuubaa jublu, wala baat sàngam lan la ci sëñ Tuubaa jublu. Yaakaar na mooy bañ ko tàmbalee def ak léegi, école yu bari jot nañ cee participer, wane ci seen taxawaay. Waaye ba tey bokk na ci taxawaay yi daara ji ci gën a jëmale xam-xam kanam, mooy nag di organiser ay séminaire yoo xamante ni dañ koy amal ci jamono yi nga am école day tëj. Séminaire yooyu, yenn yi dañ ci takwiin jàngalekat yi, maanaam dañ ciy tàggat jàngalekat yi. Am na yu ñu fi jot a def yoo xamante ni dañ fay tàggat jàngalekat yi, waaye am na tamit yoo xamante ni jot nañ koo def yoo xamante ni dañuy tàggat nit ñi ci wàll ay métier. Am na yoo xamante ni jot na fi am.
Waaye am na ci yom te nit dañ koy defit di ci tàggat nit ñi ci wàll li ñu tuddee azaka al istinaai, muy iya bi am daaw yaakaar naa wala daaw jéeg, am na benn séminaire bu am solo boo xamante ni daara ji defoon na ko ngir tàggat ci ndaw ñi ñu xam nan la ñuy jëfandikoo intelligence artificielle bi nga xam ne mi ngi tàmbalee génn démb rek. Dégg ngeen sëñ Seex Fatma waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko ci biir jumaay Tuubaa jëme woon ko ci IA. Loolu lépp nag kon ngir bëgg nit ñi mën a xam, waaye ngir bëgg nit ñi tamit mën a am ay mbir yom te ni danañ ca mën a sukkandiku. Ndax tàggat yi ñu leen daan tàggat ci wàllu xeeti ay nu ñuy defaree yenn lekk yi, am na ay gone yu ñu fi tàggat ba gone yooyu ñu ci bëree bëri léegi ñu ngi jéem di defar ay jus naturel di ko jaay, di defar ay yenn xeeti lekk yeeg yu ni mel. Loolu lépp daara ji am na ay taxawaay yu am solo yom te ni mi ngi ko ci taxawee. Liy jubluwaay bi nag mooy fexe ba gën a defaraat situation jàng ak jàngale ci biir dëkk bi di Touba, ak it dimbale ndaw ñi bañ mën a am loo xamante ni danañ ko mën a booleeg seenum njàng, mën caa sukkandiku ba bu ëllëgee ñu mën a am départ, mën a demal seen bopp. Waaye bokk na ci tamit mën a xeex ñàkkum xëy mi, waaye bokk na ci tamit mën a xeex ñàkk gi nga xam ne moo ne ci réew mi di réewum Sénégal, rawatina nag fii ci Touba. Kon ci bunt bu mujj bi fi ñuy daanelee mooy nag daara ji nag jamono ji ñu toll xam ngeen ne ñi ngi koy gën a dëppale nag ak jamono, ndax bibliothèque lu jamono di gën di dox muy gën di dëppoo ak jamono. Ndax xam ngeen mbind yii fi nekk di mbindi loxo yi, am na ci xeeti mbind yoo xam te ni tey ji boo ko yóbbu woon ci yenn réewi naar yi mën naa am duñ ko mën a jëfandikoo, duñ ko mën a jariñoo, ndax forme biñ ko bindee ñoom ngir ñu liir ko dana jafe lool. Moo tax daara ji bokk na ci procès te liggéey na ci lu am solo, muy dawaawin yi nga xam ne moo fi nekk, ñu sottiwaat ko, bindaat ko mbind moo xamante ni dana dëppoo ak jamono, man koo móol ba mu tasaaroo ba ñëpp man cee jariñu. Waaye gis ngeen tamit lu jëm ci wàll machine yi nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne bu njëkk daanaka da nga daan ñëw rek liir, waaye léegi gis ngeen machine yi fi nekk daanaka ñiy ñëw di liir si mën nañ koo jëfandikoo ci anamuk gëstu ak la caaju. Yooyu yëpp kon di ay évoluer yoo xamante ni am na ci biir daara ji di daara yi Kaamil. Kon daal sëñ Mbàkke, ci tënk bu gàtt lii mooy liñ bëggoon a gaaral ci daaray Kaamil. Xam naa lu yaatoo yaatu la, waaye buñ ci indee yenn rek yi ci des moom jombul képp comme te ni yaa ngi ñëw di ko ziyaare si, da nga ci mën a fekk lu yaatoo yaatu. Lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak ñàkk matam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke ci waxtaan wu am njëriñ wi. Dana tax kii ñëw jëm si ci daara ji dana xam fi mu jëm si mooy lan, waaw, nan la fay fekk. Mel ne buñ teel waxtaan bu baax a baax xamal nañu lan mooy al maktabatu. Al maktabatu ñun nag léegi dañ naan maktab, loolu yaakaar naa njuumte la. Maktab moom baat boobu moom ñu bëree bëri même ci jàngkat yu mag yi sax dañ koy wax maktab, maa ngi ci maktab bi déet. Waaw, maktabatu taagi faaw mu ñëw, waaw, taaboo dañ amaale solo lool. Waaw, kon leeral nga ñu lan mooy maktab, lan mooy maktabatu bokk ci déggiinu jamono. Waaye leeral ñu maktab bi kan mooy lan, nan nañ ko taarifee. Waaye xamuñu xeeti maktabaat yi am, xeeti maktabaat yi am. Mooy ne am na al maktabatul amma, maktaba boo xam te ni comme bii rek al maktabatul amma nga xam ne ñëpp ñoo ci am action. Am nañu al maktabatu al académia wax ne xañ na jaamiaat yi wala madaaris ñoo koy am, nga xam ne école bi rek wala jaamia bi moom la concerné. Wala boo xam ne al wataniya nga xam ne réew mi ñi bind ci réew ma wala lañ fay denc ak yëpp rek du génn biir réew ma. Waaye am na boo xam ne al maktaba al muxassasa boo xam te ni dañuy xool benn fànn rek def ko fa, ñu ne maktaba bi ci wàllum tibb la, wala bii ci wàllum fiq la, wala bii ci wàllum nangam la. Waaw, leerul lu am solo muy ne sëriñ bi amoon na maktaba, wala sëriñ bi amoon na benn maktaba ci biir këram. Loolu li ñuy wax ne mooy comme jàngkat bi war naa jéem a am benn bibliothèque ci biir këram. Waaw, am bibliothèque boo xamante ni yow yaa koy wut jënd say téere, yaa ngi jàng waaye léegi nga jënd téere di dajal ndànk-ndànk. Waaw, dajal ndànk-ndànk téere boo soxla nga jënd, bu demee dem ba nga xam ne da nga mën a am ay téere. Waaye doone man maa ngi jàng rek amul ma jënd téere, déet, daa war a jaral ngay jéem léeg-léeg nga fortaat dara wut fa ab téere, benn téere nga denc. Waaw, boo amaatee benn denc, bu yàggee da nga am benn maktaba boo xam te ni dana la mën a jariñ bu baax a baax. Ba tey ci ñëw na ci xawaani ni mooy ci règlement yi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji, ndax mbir mu nekk rek mënu cee ñàkk. Waaw, mbir moom mënu ñàkk ñu def ci ay sart.
Waaw, du caagee ne ñu day pëccoxoo, mbirum pëccoxoo, déedéet. Waaw, islam daa bëgg nga organiser sa mbir, organiser. Waaw, gis nga boo dee jullee dangay organiser, dangay def nangam, daa am nu ñuy jullee, daa am kayfiye boo jullee, mais du caagee daa am noo neex ngay jullee. Boo dee wor, daa am kayfiye bu islam wax ni ngay woore. Kon boo ñëwee ci maktaba bi am na kayfiye bu ñu wax ne wala benn xawaa ñi ñu teg yoo xam te ni ci nga war a jaar. Ba ci njëkk mooy nga xam kañ lay ubbi, kañ lay tëj. Waaw, xam fii ma jëm, kañ lay ubbi, kañ lay tëj. Su ma ñëwee it nan laay fa war a nekkee ba yëkkati sa kàddu, ndax fii moom bërëb bi moom wax ji xañ na wax day déranger ñenn ñi. Waaw, moo tax boo fi ñëwee rek da ngay bàyyi xel loolu bu baax a baax, wàññi say kàddu. Maktaba bi wala maktaba bi am na ay saal, lim na ci lu toll ci juróom benn saal, saal bu ci nekk ak la muy taxawee. Waaye wax it maktaba bi bi ko sëñ bi sancee 1977, waaw, da koo sanc ba pare teg ko ci loxo yu wóor. Waaw, loolu mooy mbir mi, boo ko defee it faaw nga teg ko ci loxo yu wóor, waaye bu ko defee bàyyi noonu, bu ko defee bàyyi noonu. Waaw, lu mel ne ñu ne ku mel ne suñu Sàmba ak suñu Moodu Maamu Ñang, am na ñooñu ay jàmmaar lañu woon ca ba muy sosu. Waaw, daa nga ëpp ëpp ñoom def nañ ko fi ba suñ joon Yàlla tey jii suñ Moustapha Diatara yore ko moom it ci ay yorin wu rafet wu baax a baax. Waaw, kon xam naa ne mel na ne waxtaan yi doon def ci daara ji day mel ne tey jii lañ koy jeexal, waaye nag suba incha allah danañ am benn tëjte wax ne day tëj mbooleem waxtaan yi fi jaaroon yëpp rek incha allah. Suba ak jàmm lañ koy tëj, waaye tëjee ko ci ab musaabaxa saqaafi boo xam te ni final lay doon. Am na woon ci wàllu mutun la, moo di sëñ bi doon junj léegi. Matn bi ñu jëlee mooy Jawharu Nafis, Jawharu Nafis moom lañ jëloon. Ñi ko war a amal ñi war dox ci mahad al xadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya ak mahad ak majlis daarul maarif. Yaa na ñaar ñu ñoo koy def, majlis daarul maarif yaana mi moo ne ci jumaa ji, moo ne ci jumaa ji, ak mahad al xadimiya li tarbiyati wa dirasat al islamiya mooy bu suñ Moutala Touré. Majlis daarul maarif mooy bu suñu As Jaxate. Aywa, am na it beneen boo xam te ni moom musaaba saqaafiya la, mu al arabiya al faransiya, moom mi ngi dox ci mahad Fathul Manaan ak mahad Seyxu Mouhamadou Mourtala Sam, boobu ci lay dox, mooy al arabiya al faransiya. Am na al arabiya al islamiya muy markaz Soxna Maymuna Forage, mooy bassin ba, yaakaar naa mooy bassin ba, ak muassas al afiya al islamiya mooy bu sëñ kii Buso, si Abdou Ahad Buso moom it. Kon loolu programme boobu lay am suba incha allah. Xam naa suñu fa dina gën a leer la incha allah. Bisimilah. Waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke ci leeral yu am solo yooyu ci journée de clôture bi nga xam ne suba lay am incha allah. Di sant bu baax baax sëñ Mbacke Diop Khoudar ci waxtaan wu am solo wi. Mu mel ni sëñ Mbacke mi ngi doon waxtaan ci la bibliothèque Cheikhoul Khadim, son rôle dans la division du savoir et de la culture. Mu indi ci lu am solo loo xam ne képp ku ko déglu rek boo ñëwatee ci barab bi di nga xam noo fi nekkee. Kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mbacke ci prestation bu am solo boobu. Comme niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek, mu mel ni tey dañ ko dara jaale woon benn école ak benn association. École bi nag moo nekk groupe scolaire Lam Fall, tam nekk fii ci côté 28, wetu kër Sëñ Cheikh Ndigal, te monsieur Ly, prof d'anglais, war a wax ci seen kàddu. Xam naa pour njëkkante waxtu julli rek, dañuy jox monsieur Ly kàddu gi, bu ko defee mu gàttal rek, ñu doog a jàll ci association bi, kàddu association bi. Kon monsieur Ly, vous avez la parole.
Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen sant bu baax a baax, di jiital ci sant bi ci suñu kàddu mooy waa bibliothèque bi, ku ci mel ni sëñ Fallou mi ak sëñ Youssou Jatara, nga xam ni ñoom Ousseynou Jatara wa xam ni ñoom daanaka suñuy relation ak ñoom, suñuy kóllëre ak ñoom yàgg na lool, te chaque année ñu invité ñu, donc chaque année ñu bàyyi ñu xel. Donc loolu moom lu école bi di rafetlu la, lu école bi rafetlu la, lu am solo la.
Bon, pour bañ a guddal rek, xam naa dañoo bëggoon a def benn contribution bu ndaw avant ñuy présenter école bi ci wàllu liñ fi doon waxtaanee léegi, muy lu am solo loo xam ni xamale bibliothèque gu Cheikhul Khadim ban njariñ la am ci wàllu ci population bi. Loolu moom yaakaar naa ñëpp ko waroon seetaan tey jii, surtout élèves yëpp nga xam ni ñu mën a xam njariñ bi, mën ko bàyyi xel bu baax, nga xam ni bu ëllëgee ñu mën di fi ñëw. Donc ci li ma bëggoon wax rek, contribution bi mooy ci wàllu bind bi. Bind bi mooy li nga xam ni mooy alimenter bibliothèque. Bibliothèque boo gis bind moo ko tax a jóg. Ñiy bind, li ñuy bind lañ fay denc. Voilà. Léegi nag li ma ci bëggoon jàllale mooy pour ñiy bind ñu gën a bàyyi xel bind bi, gën a bind tamit, mais bind bi ñu bàyyi ci xel ni ñu teg ko foo xam ni mooy comme li sëñ Moustapha moom Serigne Saliou doon wax rek. Nee na bi muy jàng dafa mës a ñëw, ki ko doon jàngal jox ko benn téere pour mu jàng ci. Nee na bi mu yëree téere bi gis ci ay, nu mu tuddati, ay wàllu, mooy téere bi di wax wàllu sport, wàllu sport, wàllu football. Te moom nee na moom du loolu, du mbiram. Mu ñaan ki koy jàngal ne ko: "Ndax mën nga maa changer téere bi?" Kooku changer ko, jox ko beneen. Beneen bi tamit muy wax wàllu caaxaan, muy wax ci wàllu caaxaan. Mu ne ko bii tamit mook bee ñoo yem, du sama mbir, kon jarul ma koy liir wala jarul ma ciy jàng di ci jëlee dara. Beneen bi aussi mu joxaat ko bu mel noonu, mu ne ko kon naa ko bàyyi, naa bàyyi liir bi te jéem a xool leneen, parce que yii ñu may jox yëpp daanaka aw ma ci benn, du samay mbir, te su ma ko liiree it xam-xam bi ma ciy jëlee du ma jariñ. Loolu moo tax nag ma ni kon ñiy bind, bu fekkee dañuy bind, war nañ bàyyi xel yooyu yëpp, surtout ci loo xam ni ci dëkk bi lay aju. Ba nga xam ni booy bind, nga bind loo xam ni day amal njariñ dëkk bi, amal njariñ ki koy jàng, ki koy liir. Bu ko liiree mën cee diine, mën cee yokk, te it bu dee tamit wàllu xam-xam, xam-xamam mën cee yokk bu baax. Donc loolu laa amoon. Xam naa nag kàddu gi moom moo xaw a des, waaye ci lu mel noonu rek lañ doon bëgg intervenir, bëgg ci, yaakaar naa juum, waaw, yu bëgg ci intervenir, joxe suñ contribution. Am na solo nag thème bi lool, am na solo lool lool lool, dëgg Yàlla. Donc bu weesoo loolu, xam naa ci wàllu école bi moom, comme niñ koy defee chaque année, école bi moom daanaka ñëpp xam nañ ko. École Lamp Fall, groupe scolaire Lamp Fall, daanaka ci kaw tali bi fii la nekk, ci restaurant Al Muntaha bi. Biñ ko créé ak léegi matul 10 at, te macha Allah moom dem na ba am nañ BFEM, am nañ ba niveau troisième. Donc chaque année ñi ngi def ay résultats yu baax, ay résultats yoo xam ni daanaka buñ ko affiché rek ñu bari dañuy bëgg a ñëw ci école bi. Voilà, loolu mooy présentation école bi. Directeur bi nag moo tudd monsieur Wade. Directeur bi monsieur Wade la tudd. École bi école classique la, école classique la, mais école classique la, mais dañuy bàyyi xel dig li dëkk bi, li dëppook dëkk bi, maanaam dañ ciy bàyyi xel bu baax. Moo tax ba nga gis maanaam suñu élèves yi lieu yu mel nii rek, lieu yi nga xam ne ñoo mel, lieu yu mel nii rek la ñuy fréquenter, maanaam ay daaray kaamil, lu ci mel ni daaray kaamil, wala lu ci mel ni def ay visite ci mosquée yi, grande mosquée de Touba wala Sëñ Mbàkke Buso, Yu mel noonu rek pour mën a même donte sax classique la ñuy jàng, wàllu français la ñuy jàng, waaye dañuy fexe def en sorte que culture bi moom day doon culture dëkk bi. Élève bi moom bu génnee, bu làkkul français yi, doo mën a xam ne kii am na xam-xam ci français wala jàng na français. Bàyyi nañ xel aussi direction des écoles de Touba, programme bi nga xam ne moom la tëral. Chaque année ñu ngi ciy jéem a def ay jéego di ko jàngale, te it programme bi moo nekk foofu. Kon yaakaar naa ni loolu la woon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Jërëjëf.
Ak jërëjëf monsieur Ly di professeur d'anglais nekk fële ca école bi di groupe scolaire Lamp Fall, nekk fële ca Touba 28. Di la sant bu baax a baax ci teewaay bi ak monsieur Diallo, professeur mathématique, moom mi ngi si jotaay bi, jóge ci école boobu noonu. Comme niñ ko waxee woon rek, di santaat bu baax a baax sëñ Mbacke Diop Xodar ci waxtaan wu am solo woowu, di sant sëñ Mbacke Ndiaye moom it ci modération bu am solo woowu. Ñu ngi leen xamante bi ne invitation yi tey ñaari invitation la woon: association Xidmatul Muslimin nga xam ne ñoom ñoo nekk soxna yi toog nii, di association bu am solo ci dëkk bi. Xam naa ki war a wax ci seen tur mu nekk Serigne Moussa Seck, moom tamit ñu ngi koy sant. Président bi nag nekk Serigne Abdoul Khadir Mbacke, moom moo jiite association bi di association Xidmatul Muslimin. Xam naa bu fekkee sëñ Moussa Seck noppi na rek, bu ko defee ñu jox ko kàddu gi, mu indi kàddu association, bu ko defee ñu yëkkati jotaay ba suba ak jàmm, incha Allah. Kon si Moussa bisimilah, si Moussa bisimilah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. I'm sorry, I'm cold. Maa ngi tuub baax, damaa xaw soj. Ñu ngi leen siyaar bu baax, di rafetlu, macha Allah, waxtaan bi fi sëñ bi def léegi, mu doon lu am solo loo xam ne ni képp ku fi ñëw si daara ji fii war nga koo xam, ndax ñun fii dañ fi ñëw di def mutaalaa lu bëree bëri, di def ay muraajaxa lu bëree bëri, di fi gëstu bu baax baax sax, xam nañ si loolu noonu. Kon mu doon bërëb boo xam ne ku fi ñëw nga xam maanaam lan lañ fi teg, liñ fi aaye, liñ fi bëgg, ndax bërëb la boo xam ne lu munaasaba rek moo fa war a am. Di rafetlu bu baax waxtaan bi, am na solo. Di remercier tamit suma mbokk mi fi wàcc léegi nii, di rafetlu bu baax lim def ak lim wax yëpp, di ñaanal école bi dema dem ba niveau bac, incha Allahu rabbi, di def ay résultats yu baax a baax si kàttanu Yàlla, incha Allah. Dema dem ba am ay 100 professeur ngir bëri ay élèves fi. Yéen Yàlla defal bi jaam salaa salaam. Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi xusima al arsaq lil alamin wa amara bil infaq lil fuqara wal masakin wa jaxala birma atal mala ala hubbi sayaqba baytama wal masakin. Wa salatu wa salaamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuhayyi jamihan fi hadhihi halqa al mubaraka wa nufaddilu ahsana tahiyyati wa akmaliha ila jamihi khulafai islamiyya wa ila jamihi harakati wa munazamat al islamiyya. Binaan ala hadha nuwaddu an nu'arrifa lakum maqsida xidmatul muslimin fi sutur atiya insha Allah. Awalan, xidmatul muslimin jamhiyatun tammat iqamatuha fi sanati 2023 fi shahri mars 29 fi Tuba al Mahrusa. Ibtada'at bakratuha ula min fi'atin qalila qalilatin fi tilka al-iqbatin ala sittati ahda wa tadarajat sayan fasayan hatta wasala fi zaman naasa ila aksar min 100. Yumkinu qawla bi anna ahami ansitatiha ijmalan taduru hawla xidmati islam fi shatta asalib wal wasail, wa minha ma yali: taqdimu mustahadat ghizaiya inda hululi ramadan ila muhtajin min ahli alqura biduni ishariha min kamirat aw vidéo. Yusahimu kullu a'da ma istata'a min infaqi wa yustara bihi malabis wa asya taxtaajuha alfuqara wal masakin fi al-eid. Kama yatabarra'a ba'du al-a'da fi hadhihi munasaba bi ihda'i ma indahu min al-malabis an-nafisa ila man ya'isuna al-bu'sa wal faqra min al-muslimin. Wa bitali tastaqillu al-jam'iyyatu fi 'eid al-fitri bi dawrin kafalat yatama haythu tazhabu ilayhim li taqdim ma yahtajunahu fi dar. Wa min anshitatiha annaha tu'tamu bi tathiri wa tanfisi malabisi tullab muta'allimina fi al-kutab fi kulli shahrin marratayn biduni ujra, ma'a iqamati nadwatin fi tilka al-kutab li mu'awalati da'wati man yaskununa fi tilka al-hayy li inqirati fi hadhi silki allati yaxdimu al-muslimin, li anna Allah subhanahu wa ta'ala qad assa fi kitabil karim ala infaq fi sabilillah fi ayat kathir. Wa fi tilka ayat al-karima tadullu ala anna ala hasimati infaq fi sabilillah, haythu sakara ta'ala kama wasafa wa basara bi anna infaq yujibu sahada. Wa qawluhu ta'ala: inna Allaha istara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna.
Wa fi haasihi laaya damina Allahu taala lil muminina bi anna lahumul janna bi infaq fi sabilillah. Wa yakfi li zalika masalan ma faala Usmaana fi qaswati Tabuk, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam: ma darra Usmaana ma faala ba'dal yawmi, haza bi sababi infaq. Wa ayatul axira wa asbahuha kasir, qawlu taala: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun mina salihin. Haasihi laaya asima jaliya lati tu'assiru muslimin wa ta'muruhum bi infaqi qabla al mawt, li anna al mawta yawadduuna law raja'u ila dunya hatta yasaddaqu li yakunu mina salihin. Haza mustahil. Wa najidu fi Quran wa sunna adillatu kasiratun tuwajjihu muslimin ila infaq wal xidma lil muslimin. Lihaza tuqimu jamaatu xidmati muslimin bunduwaatin da'wiyatan isra kulli amalin tansifin li iqnaa'i nnaas bi indimami ila haza amal jalili. Wa min harakat hazihi jamhiya annaha kawanat majmuatu WhatsApp lirrijali wa nisaa'i, wa yulqa fi hazihi majmuati muhadarat diniya wa kulli masaili mutaalliqa fi hayati fardi. Masalan, fi kulli sabtin tuqaamu fi majmuati ma tusamma da'watu yawmiya, wa hiya tatrahu as'ilatan hawla jamhiyati wa sababi iqnaa'iha fi majmuatin. Wa fi yawmi isnaini tunazzimu jamhiyatu fi majmuati ma tusamma ifta, bi maana alfatawa fi diin, ma ulama al-kubra, ma ulama al-kibar, afwan. Wa fi yawmi arba tunazzimu majmuatu halqa tusamma ta'limu fi diin, wa yaxtaaru adwan min al a'daai li yu'aalija mawduan muhimman min al masail diiniya. Kazalika yursilu wa yulqa fi kulli yawmin ayatul qur'aniya wa tufassiru bi lughati watanina alwolofiya li taysiri fahmiha li ahdaai mustarikina fi majmua. Wa bi xulaasa, haza ma yaqumu bihi xidmatu muslimin min ansitati wa harakati wa xayriha mimma la naskuruhu dayiqan lil waqti, kama nuxlinu li kulli man lam yandum ila hasi jamhiya annaha taftahu abwaabaha li kulli muslimin fi jami anhaai alam. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di kontaan bu baax si dalal bi nga xam ne nii dalal nañu ko, di remercier ñi nga xam ne nii ñooy def saaru plateau yu mel nii, di si éviter lu mel nii, di leen Yàlla ñaan Yàlla dëgër leen bu baax a baax. Di wax ne fii moom bërëb la boo xam ne pour wane fi xam-xam la, ak wane saqaafa, ak wane mbindum Sëñ Tuubaa. Ñun nag ñu nekk benn jamxee boo xam ne ñu ngi koy wooyee Xidmatul Muslimin, mu nekk kuréel boo xam ne maanaam dañ ko def ngir liggéeyal jullit ñi. Moom nag kuréel bi ñu ngi ko sos ci 9 mars 2023. Ba ngay sos nag, ni ñu néew fa nekkoon, lu mat juróom benn personne rek ñoom ñoo toogoon di ko waxtaanee pour def lu mel noonu. Bañ ko defee nag, ñu ne si di waxtaan, di waxtaan, di ku ne indi aw tur, tur wu ne indi nañ ko, tur wu ne indi nañ ko, tur wu ne indi nañ ko. Waaye suñu borom mooy yankabal rek. Si Abdou Khadre, xam ne mooy suñu njiit, suñu rais, Yàlla yankabal ko, moo daal di wax ne segam tur yi daa bari, nañ ko tuddee Xidmatul Muslimin, xam ne maanaam ñëpp si bokk, bàyyiwul kenn, liggéeyal jullit ñi. Bañ ko defee noonu ci boo xoolee booba bañ ko sosee 9 mars, boo weeru koor mu ngi nekkoon le 23 mars. Lu diggante bi xat xat xat, fexe nañ ba def benn social. Social ndax moom li ko tax a jóg mooy def ay social weer koor, social tabaski, di def ay séminaire, di jàngale ay diine, di jàngale muuraay yëpp bëri na. Incha Allah après danañ si leeral, incha Allah rabbi. Nga xam ne kon loolu li waral loolu mooy même ba ñëwee ba si tabaski bi tamit, fexe nañ tamit ba defaat social bi nga xam ne dañ koy def, mooy di wut ay jënd ay yére, ñaw ko ba mu baax, paqueté ko, di yóbbu ko si ñi nga xam ne ni ñoo ko yittewoo, ñu leen koy jox. Ndax loolu, ndax boo xoolee pourquoi ñu def ko, ndax suñu Tuubaa waxoon ne: fa in takun aakila risqallaahi wa anta fi kulli samaanillaahi. Mu ne yow lu tax ngay lekk wërsëg, di lekk Yàlla wërsëg Yàlla, te yow maanaam sa jamono yaa ngi fo, te sa sàkkoo si dara lu dul fo rek si wërsëg ngay lekk, si wërsëg Yàlla mi ngay lekk. Ba pare moo waxaat ne ku def loolu te tuuboo, ëllëg da nga dugg sawara. Moo waxaat ne: laa takulanna abadan risqa ilaahi fi kulli hiinin suma taxawadi siwaa. Bul di lekk li Yàlla jox pare di jaamu keneen ku dul Yàlla. Kon bokk na si li tax ñu koy def, loolu si la bokk. Kon pour njëkkante waxtu wi, mooy Xidmatul Muslimin ay hadafam yi gën a mag bokk na si mooy ñoom dañuy def weeru koor bu jegesee, dañuy def ay social yu mag a mag, di ko yóbbu si ay sancaan yi ko yittewoo, di leen ko jox. Lépp lu ay si koor dañ koy def di ko joxe. Bis tege tamit bokk na si ñoom li ñuy def mooy dañuy fóotal donga daara yi. Mooy dañuy def chaque weer bu nekk dañuy dem si daara fóotal ko ba mu set wecc, lem ba mu baax, jox leen. Bilaa ujra nag, amul fay, amul dara. Ñoo jënd oma, ñoo jënd lépp, yooyu yóbbaale suñu liñ, yóbbaale suñu kepp, fóot pare jox donga yi. Kon loolu bokk na si. Ba léegi bokk na si tamit ci ay liggéey moom Xidmatul Muslimin day def tamit ay séminaire yoo xam ne nii séminaire pour xam-xam la.
Ba tey bokk na si moom tamit, bokk na si groupe bi tamit dañu fi jàngale ay téere xam-xam, mel téere Sëriñ Tuubaa yi yu bëri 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 dañ ko fi jàngale waale, lu mel ni Nahju Qadaa il Haaj, lu mel ni Mawaahibul Quddus, lu mel ni Ibnu Asir fiqh la, lu mel ni Xawaahidu Tawhid, yu bëri nga fa jàngale waale. Ndax lan? Dañoo bëgg ay nitam nekk nit ñoo xam ne dañuy nekk nit ñu spécialisé, mooy dañuy nekk ñoo xam ne nitu diine la ñuy doon. Ba léegi tamit bokk na si moom tamit day def tamit ay séminaire yoo xam ne séminaire yu mag lay doon. Bokk na si bi ñu defoon bu yàggul dara, ñu ngi defoon si Kër Sëriñ Murtala bi, mooy séminaire xamle muuraay. Ndax daa bokk si kuréel bi ay bànqaasam, am na kuréel bànqaas bu ñuy wooyee xamle muuraay, mooy xamle muuraay, ñoom dañuy xamle muuraay. Loolu nag soxna Fatima Sara moo ko jiite, xam ne moom day ñëw ñu jàngale ni ñuy muuroo ak muuraay yenn saa sarta moo si am ak muuraay lu ci bokk lu ci bokkul. Ba pare nag dañ lay may ay kol, xam ne dañ lay jàngale ni ñuy muuroo, may la kol gooy muuroo. Loolu bokk na si ay defam yoo xam ne mu ngi koy def carrément actuellement nii mu ngi koy def. Bokk na si tamit séminaire bu mag boo xam ne tamit defoon nañ ko Dakar tamit si Anta Diop. Séminaire boobu mu ngi defoon si ñaar thème, mooy jigéen ci islam ak bi ci des mooy mafhumul bidaa inda ahli sunna wa inda salafiyya muasir. Boobu tamit defoon nañ ko foofu Dakar, mu doon émission boo xam ne mu doon muhadara bu am solo. Ba tey tamit ba bokk na si tamit ci ay kii mi def, bokk na tamit ci bànqaas yi xam muslimin, mooy am na tamit lu ñuy wax lañ na tahqiq wala am na lañ na culturel, mooy ñoo xam ne ñoo yore wàllu xam-xam bi. Xam ne ñoom boo xoolee ñu ngi seq ñëpp, ñi ay sëñ daara lañ, ñi ay ustaas lañ, ñi ay étudiants lañ, ñi ay élèves lañ. Boo xoolee ñu fi nekk ñëpp, parce que ñu ëpp dañuy jàng mbaa ñuy jàngale. Kon mu doon groupe boo xam ne ñoom bànqaas la boo xam ne xam-xam bu ñuy def benn thème ñoo koy traité, ku bind ab discours ñoo koy traité, ndax am nañu jàng français, am anglais, am arabe, am lépp lu ñu bind ñoo koy traité bala moo génn. Ba pare loolu tamit bokk na si ñoom tamit ñu ngi waajal bind benn majalla boo xam ne ñoom ñoo koy bind, ñoom wax ne muslim ñoo koy bind. Te majalla mu ngi tudd Tiyaara Fikri wala Alam, maanaam lu waaye mën a bind mën nga bind, waaye nag na nekk munaasaba nag. Voilà, nga xam ne maanaam ñoom kuréel bi dañoo am ñu fi nekk ñoo xam ne ñoo am xam-xam la, ñoo xam ne ñoo taxaw lu mel noonu. Te mbooloo mi nag du question dafa bëri bëri boo xam ne maanaam ñoom ñoo am pësteef, amul dogu gu baax, dogu gu am solo lañ dogu, nga xam ne maanaam lépp lu ñuy def dañuy bëgg mu feeñ. Nga xam ne bokk na si mbooloo mi si séminaire yi ñu def yu bëri, li ëpp ëpp ñu def dañuy fay ku ñu vidéo di fay ku ñu caméra wal ñu ngay fay. Kon bokk na si mbooloo mi li mu gën a soxla jamono ji ñu toll nii mooy ay caméra yoo xam ne da koy am pour bëgg def séminaire di ci caméra boppam mën koo génne te du fay kenn. Ak tamit machine boo xam ne si la ñu montage lépp, groupe bi da koy soxla. Ndax lan? Képp ku bëgg a wane dara, il faut nga am ku la vidéo, il faut nga am ku la montage. Mais alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla mu ngi si tawfeex. Ba tey tamit bokk na si tamit ci ay kiyam mooy dañuy def chaque jour rek, maanaam dañuy dugal benn aaya alxuraan ci groupe bi, firi ko olof pour nit ñi xam aaya bi ci olof, pour wax nit ñi xam aaya bi ci olof. Xam ne maanaam képp ku ne si biir groupe bi, xam-xam boo ko amuloon sax, boo ñëwee da nga ko am. Xam ne loo nekk ab jaahil jaahil tamit, boo ñëwee tamit da nga am xam-xam. Boo réeree ñu gindi la, boo xamul ñu xamal la, bu dee muuroo boo ñëwee ñu muur la. Te tamit xam naa bañ a guddal ndax temps bi rek, xëy na mënuñu wax li ñu bëgg wax yëpp, waaye comme ñu may ñi tënk li ñu bëgg tënk, incha Allah rabbi. Si gàttal mooy bokk na si li tax nag mooy mu méngoo mooy Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne wa axrina yaa rabbana bi xidmati lil muslimin abadan warhama. Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne ba mu ñaan wàcc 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 ba avant wàcc xale jeex, mu ne nañu xëtal ñu liggéeyal jullit ñi. Kon liggéeyal jullit ñi nekk na n'importe qui moom moo koy def. Te boo xoolee baatu muslim moom mooy loo xam ne ku nekk bëgg doon, ku nekk bëgg na, ku nekk moo ko bëgg doon. Ndax Sidna Ibrahima ba muy dénk doom bi ak Yanqooba, lu mu waxoon? Wa awsi biha Ibrahima wa Yanqooba yaa baniya inna Allaha astafa lakum diina falaa tamuutunna illaa wa antum muslimun. Kon muslim du ku ne, du n'importe qui moom moo koy nekk. Même Ibrahima Ismaïl lu mu waxoon? Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Kon julli du ku ne, du ku nekk rek mooy doon am muslim. Même Xiisa, falamma ahassa Xiisa minhumul kufra qaala man ansar ilallaahi, lu mujj wax bi anna muslimoona. Kon li ñu bëgg a leeral yëpp xëy na du fi xaj, waaye incha Allah, waaye tënkoon nañ lu bari bari pour leeral ko, waaye xëy na temps bi moo ko mayewul, incha Allah rabbi. Kon lépp lu leer rek Yàlla, lu dëng tamit ñu xam ne man mi la. Ñu ngi siyaara ba jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran, fi amaanillah.
Jërëjëf sëñ Moussa ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga indiloon ci association bi di Xidmatul Muslimin, nekk fii ci dëkk bi di ci def lu am solo. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waxtu bi moo ñu xaw a xoj rek. Di santaat bu baax a baax, comme ni ñu koy waxee woon rek, sëñ Mbacke Diop Xudaar mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, sëñ Mbacke Ndiaye mi doon modéré, ak monsieur Ly, prof d'anglais bi doon wax ci turu groupe scolaire Al Himma, ak sëñ Moussa mi nga xam ne moo mujj jël kàddu. Comme ni ko sëñ Mbacke waxee rek, suba incha Allah mooy nekk journée de clôture bi nga xam ne durant weeru koor yëpp conférence yi ñu doon def ak jeune bi ne suba lañ koy tëj incha Allah ci waxtu wi. Kon ñu ngi taxawal rek bu def jox sëñ Mbacke mu def ñaan, ñu yëkkati jotaay ba suba jàmm. Jërë ngeen jëf.
شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين.